Asalaamaaleykum soppay football yi, ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye di béggee képp ki béggee football. Ci lay ñaan bu dee gan nga ci page bi, nga dal di abonné, laal cloche de notification bi, ndax les puis football wala les puis sport fii rek lay daal di la ree. Xabaari football dañu koy dal di commencé ci FC Barcelone. Moom nag qualifié na ci kaw équipe bi di Benfica, ndax daf ko fekkoon foofee ca Portugal aller, dóor ko 1 bal ci 0. Retour, équipe bi di Benfica fekk jógo ca Espagne, ca Catalogne, équipe bi di FC Barcelone dóor ko 3 bal ci 1. Kon 4-1 la match boobee di dal di jeexee. Kon FC Barcelone moo dagg tige ba, qualifié na ca quart de finale ak staram yooyu nga xamante ni moom moo di Mamadou Lamine Yamal ak Raphinha. Ñoom nag ngandi maam yi match la ñu daal di def. Kon nag FC Barcelone qualifié na ci qualifié bu gën a jekk. Moom nag moo di club bi njëkk qualifié ci quart de finale yi. FC Barcelone ak star yooyu, bu dee nag kii nga xamante ni nag moom moo di Lamine Yamal, jamono bi ngi toll gis nañ daal mu ngi ci saison bu baax a baax, ndax 38 match yi mu daal di football ci compétition yëpp FC Barcelone daal di nekk, moom Lamine Yamal football na ci 38 match yi, dugal 12 buts, jox 16 passes décisives yi nga xamante ni moom mii di doomu Espagne boobee nga xamante ni moo di Lamine Yamal nekk foofee ci FC Barcelone. Kon nag mën nañ jàpp na jamono bi ngi toll moom le futur Lionel Messi mu ngi ci forme ak FC Barcelone, ndax moo jàppale club bi ak ay coéquipiers ba ñu qualifié ci quart de finale. Naka ngeen gisee qualification FC Barcelone boobu? Ndax Barcelone war na mën a gën a am yaakaar def la mu defoon 2015, ndax depuis 2015 ba léegi FC Barcelone ñëwul ci podium bi ba ci maanaam ci diggante demi-finale jàpp finale. Ndax Barça mën nañ gis retouram ba tey ci wàllu football? Moom Arnold mu ngi gën a jege foofee ca Real Madrid, ndax jamono bi ngi toll mën nañ jàpp ne des ci contrat am bëreegul benn yoon, te moom di Arnold amul benn yoon boo xamante ni am na d'accord diggante moom ak Liverpool, te Real Madrid fa mu jàppoon teggiwu ko benn yoon. Moom nag mu ngay dox bu baax baax ci dossier kookee di Arnold pour mu dem foofee ca Madrid, ca Espagne. Kon nag moom mi di Arnold di doomu Angleterre, remplaçant kookee di Daniel Carvajal la ko Real Madrid di doy. Moom nag xale la, depuis mu signé carrière professionnelle am ba léegi foofee ca Liverpool la daal di nekk. Moom mi di Arnold jël na fa Premier League, jël na fa Ligue des Champions, jël na fa itam ay trophée yu bare bari. Naka ngeen ko daal di gisee boobee soit bu dee def na ko, ndax gën na ci moom, waaw wala déet, bàyyi Liverpool dem foofee ca Real Madrid ak cër ak nañu ko fonke foofee ca Liverpool? Moom Trent Alexander Arnold bi nga xamante ni bokkoon ci latéral yi gën a xereñ jamono bii ñu toll ci monde football. Daanañ gis nag moom saa ci contrat am daan des presque un an rek da daan prolongé contrat, waaye nag léegi dem nañ ba li ci des nag bëreetul, amul beneen ba xamante ni déggu am na ci diggante moom ak Bayern Munich. Kobbie Mainoo, équipe bii di Chelsea mu ngay pare pour rek recruter ko. Nee nañu ko ne mu ngay bàyyi xel offre bu am important, donte ne moom danga ci blessure, waaye nag Chelsea mu ngay def le tout jamono bii ngi toll pour rek am gëm-gëmu xale booy pour mu ñëw foofee ci Stamford Bridge. Bu ñu sukkandikoo ci Bild bàyyi Telegraph, mu ngi dal di xamal moom doomu Angleterre boobee, les Bleus dañ ko daal di soxla ci seen milieu de terrain. Tey ñoom daaxuñ benn yoon yóbbu offre bu am doole pour mën a am doomu Angleterre boobee nga xamante moo di Kobbie Mainoo, mu nga ca Manchester United. Est-ce que United dina bàyyi kooku di Kobbie Mainoo muy dem ca beneen club ak lu ci mën a xew ba xew? Moom doomu Angleterre boobee daal dafa daal di blessé jamono bii ñu toll ca Manchester la daal di nekk. Ballon d'Or, Pedri, waaw, war na ko war a mën a jël. Kooke nag moom moo di Gavi. Moom nag ay kàddoom li jëm ci xaritam boobee di Pedri, mu ngay dal di xamle que Ballon d'Or daal moom Pedri mérité na ko par rapport ak lii muy def ak ay jaloor yi nga xamante mu ngi koy def foofee ci FC Barcelone. Moom mii di Gavi dañu ko daal di laaj lu jëm ci Pedri, mu ne joueur bu baax a baax day joueur bu ñuy ejale, joueur itam bi jàpp ci liggéey FC Barcelone. Ñu jëm laaj ko itam li jëm ci Ballon d'Or bi ñu dal di jëm, naka la gisee taxawaayu kooke di Pedri bu dee dem na ci Ballon d'Or? Mu ne nag mérite na jël lu ëpp loolu nga xamante moom moo di Ballon d'Or. Kon nag Gavi moom mu ngay wax ci kooke di Pedri nga xam ne jamono bi ngi toll bokk na ci milieu yu gën a tàng. Dañ leen dal di éliminé ñoom Feyenoord. Seen entraîneur bi nag wax na ne na ñoom nag wax dëgg démérité, ndax def nañ li nga war a def ci match. Dañoo tas ak FC Barcelone bu màgg ci football. FC Barcelone itam bu mag a mag, ëpp leen expérience. Xëy na loolee joué na ci, ndax seen i joueur la ñu am expérience ci wàllu Ligue des Champions. Ñoom waa Feyenoord, joueurs yu bëri bëri ñu ngi sor di yegg fii ci wàllu Ligue des Champions. Kon nag ñoom rëccu lu ñu doon football ak FC Barcelone, waaye nag rëccu itam lu ñu Qualifié woon ci huitième de finale yi. Kon moom nee na mu ngay félicité waa FC Barcelone bu baax a baax, ndax dañoo mérité tamit seen ticket de qualification bi. Te Barça club la bu màgg a màgg. Ousmane Dembélé moom nag jamono bii gi toll ci forme bu rëy la daal di nekk, moom doomu France bi. Kanaa kay di ko ñaanal bu baax a baax ne mu nekkee mu daal di ko continuer, ndax 36 match yi mu dal di football ci toute compétition confondue, dugal na 29 buts, def 6 passes décisives, moom doomu France boobee di Ousmane Dembélé. Kon nag ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal bu baax a baax nu ne mu daal di nekkee mu daal di ko continuer ak équipe boobee di Paris Saint-Germain, ndax gëm naa ne nii mu dal nekk ci ay performance individuelle bu ko yóbbee surtout ci Ballon d'Or ak yu mel noonu daal, amul benn footballeur boo xamante ni di nga dal di teg moom li mu tegu ci taabal ji. Kon moom Ousmane Dembélé ñu ngi koy dal di ñaanal bu baax a baax ne mu dal di nekk mu continuer ko, ndax xale yi itam boo xamante ni France am na ci moom yaakaar. Équipe bii di Autriche convoqué na David Alaba, moom capitaine bi mu ngi woon foofee ci Real Madrid, dafa dal di woon blessé lu yàgg yàgg. Kon nag bi mu dal di tenee defaat retour diggante Real Madrid ak Rayo Vallecano mu football ngandum ba mu match. Kon nag ba mu convoqué nañ ko ci équipe nationale bu Autriche. Kon nag doomu Autriche boobu day dellu foofee ci équipe nationale gannaaw blessure yu yàgg yàgg li ko teewoon football surtout ci équipe Real Madrid. Waaye nag foofee ca Autriche, kon ñu ngi koy dal di ñaanal bu baax a baax moom David Alaba, ndax joueur la boo xam ne bu sell ci wàllu football la, joueur itam boo xam ne léppi football daf koy def ba mu jeex. Kon di ko ñaanal moom ak Autriche seen match yi ñu dal di dëkkmal ñu am ci réussir, ndax nag bokk na ci football moom Autriche équipe nationale la boo xamante ni daanañ koy faral di dégg bu baax a baax, surtout ci Coupe du monde, surtout itam ci Euro ak yu mel ne. Kon nag doomu Autriche bi dafay dellu foofee nga xamante ni moom moo di ca Autriche gannaaw blessure yu métti yu ko dal di woon tëral. David Alaba xam ngeen ko ak Bayern, xam ngeen ko actuellement ak Real Madrid. Moom itamit blessure moo ko dal di tëral jamono bi ngi toll, waaye nag mooy entraînement individuellement di defar yaram ak yu mel noonu ba muy di Daniel Carvajal. Kon nag moom mën na am chance laata saison bi di jeex mu defaat retour ñëwaat ci terrain yi. Kon loolee ñu ngi ko dal di jëlee ci Marca, waaye nag ci journal bi nga xamante ni moom moo di AS mu ngi dal di xam ne ko kay di Daniel Carvajal di latéral droite bu Real Madrid am na chance football ci li des ci saison, maanaam ci fin de saison ba, bu dee que ne lii mu dal di nekkee continuer na. Kon nag moom yi Daniel Carvajal di ko ñaanal bu baax a baax loolee dal di continuer ba mu mën a ñëwaat participer ci li des ci saison bi, ndax joueur la bu am important ci équipe bu Real Madrid, bu joueur itam boo xamante ni am na important ci équipe nationale bu Espagne pour rek mu war a mën a pare li nga xamante moo di Coupe du monde 2026 ak Espagne. Classement: Inter moo dal di jiite foofee ca Calcio Italiano jamono bi ngi toll. Ndax ñu indi classement moo di classement bi dafa dal di serré. Bu di Inter nag benn point la jiito Napoli, bu di Atalanta Bergamo benn 3 points la ko Inter jiito, 2 points la ko Napoli jiito. Juventus terrain moom mu nga ca ginnaaw ga, waaye nag teewul mu bàyyi beneen. Kii di Internazionale de Milan moom sax xam ngeen ne dafa dal di qualifié ci quart de finale gannaaw bi mu dooree Feyenoord aller ak retour jëm nag ñaari bit rek la ñu dal di encaissé ci compétition Ligue des Champions depuis mu door ba léegi. Kon nag mën nañ jàpp ne jamono bi ngi toll ñoo jëlagum meilleur gardien, meilleur défense, ndax seen match yi ñu dal di football encaissé suñ ci ay but yu bare bare. Waaye équipe bii di AS Roma mu ngi ca septième place, Bologna, Lazio, équipe bii di Fiorentina, Milan moom fa mu nekk baaxul, Udinese, Torino, Genoa, Gamo. Kon nag mën nañ jàpp ne classement italiano bi saf na sàpp. Enzo Alves doomu Marcelo dañ ko daal di wow ci équipe nationale bu Espagne ci U17. Kon nag mën nañ jàpp ne moom gune gi boo mooy mën na nekk doomu Espagne, ndax gis nañ ko ne saa su nekk itam dafay dal di teewal couleur Espagne ca gune ya, moom mi di Enzo Fernandez. Waaye nag defagul choix benn yoon ci nationalité, mën na football sax ba ci espoir Espagne wëlbatiku nekk footballeuru brésilien. Kon nag moom doomu Marcelo bi dañu ko dal di woo ca xale yi nekk foofee ca Espagne ca U17. Moom nag mu nga ca xale yi Real Madrid ca gune yi di jàng football wala jamono bi nga toll mu ngay def l'essentiel ba moom Enzo Alves. Kon naka ngeen dal di gisee doomu Marcelo ba nga xamante ni attaquant la nag, dafay dal di dugal ay but yu bare bare, ndax saa su nekk itam dañuy dal di gis ay chiffres am ñu koy dal di indi ci wàllu football. Didier Drogba daf doon fêté anniversaire moom nag dafay am 47 ans moom Didier Drogba. Kanaa kay di ko ñaanal bu baax a baax moom Didier, lépp loo xamante ni bëgg na ko ñu des ci dundam mu daal di ko am, waaye nag ñaanal ko wér ak.
Ak gudd fan, ndax nag ndaanaan la boo xamante ni ci football Côte d'Ivoire, surtout ci football Afrique, am na ci important. Kon du ñu def lu dul ñaanal kookee di Didier Drogba. Daf doon fêté anniversaire bu leen fàtte na jël na Ligue des champions ak équipe boobee di Chelsea. Kon am na lenn loo xamante ni def na ko ci wàllu football. Moom Didier Drogba di doomu Côte d'Ivoire, def lu nekk itam ci football Afrique, def lu nekk itam ci football Olympique de Marseille ak Chelsea. Kon Ligue 1 français ràññee nañ ko, Premier League anglais ràññee nañ ko, Afrique ràññee nañ Didier Drogba.